Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba taa jaraam yaxal seytaane.
Mos la dox bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba taa jaraam yaxal seytaane.
Nihma rijalo lahuma jalo niluwanalo waxtal hanai nihma rijalo lahuma jalo niluwanalo waxtal hanai rida samihe halal jamihi.
Liñ mën a dégg ci jataayu murit mooy jataay boo xamee ne bu ci jaam bi toogee da koy yokk jëmee ko ci Yàlla, waaye du jataay bu ñuy jëlee bakkaar. Kon li ñuy ñaan ci Sénégal gi nga xamee ne ay mag ñoo xam ne dem nañ ba toll ci 70 at wala 60 at dajaloo ci ab barab di demyee wala ñuy def leneen lu neexut Yàlla, nañ xam ne Sëriñ Tuubaa indil nañu fuñ mën a jaar ba yokk ci Yàlla. Nañ xam ne xasida Sëriñ Tuubaa yi, alquraan Yàlla ji, azkaar yi ci yi rot ci sunna nabi alayhi salaatu wasalaam ak xasida yi, te xasida yi kenn mënu koo jeexal, Jaalibatul Maraaxib, Nooru Daarayni ak xasiday salawaat yi. Xam naa sax incha allah ñoom sëñ Xaadim ak sëñ Ahmad ku ne dina ñëw ci genn ci xasida yooyu wax ci njariñ yi ci am. Te njariñ yooyu buñ ko xamoon nekkee ko incha allah duñ am jotug di jëw, te jëw li muy mën a yàq kenn xamu nu mu toll. Waxuma la yàq diggante nit ak morom ji, waaye lam lay yàqal ca sa borom moo ëpp fopp. Kon te nit ki ni ko sëñ Tuubaa waxee ca Masaalik, wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwayatan faqad li yamalu saalihatan tanfaahum in qafalu. Nee na nit ki bu xasee ba dugg ci bàmmeelam, li muy gën a bëgg mooy Yàlla mayaat ko possibilité wala mayaat ko chance mu ñëwaat àdduna, mën a farluwaat defaat fi lu baax loo xam ne dana ko jariñ bu delluwaatee jéemal xeyam. Kon nañ xam ne te la ci Sëñ Tuubaa def mooy faxtanim baaxi umrika ila axiri, dama ko waxee. Kon ndem nit ki waaw baaxi umrin xad mada bi xayri taatin walil xayrin hada. Kon ndem yow am nga chance di dund deewagoo, am xam nga ne nit bu faatoo lii la nar a am, nga fexe sa dund gi doo ko sànq ci lu neexut Yàlla, rawatina nag ci lu naqar Yàlla, muy ay jëw. Jëw nag, jëw moom taalibi Sëñ Tuubaa waru koy def. Koo xamee ne Sëñ Tuubaa li mu def ci lu baax ñu mën a toog di wax ci mbaaxam suba ba ngoon, yaakaar naa waratuñ jot di wax ci kenn daal. Nañ fexe ba suñ dund gi xasida yii, xasida yi ak Alxuraan war naa fees suñ dund walis ñuy wax ci keneen. Kon nañ fexe ba suñ jataay doon fu mu toll jat majlisu saada la majlisu shaqaawa. Waaw, ñun taalibi Sëñ Tuubaa yi, kon nañ fexe ba loolu doon suñ royuwaay. Café gi li tax ñu koy ñàng du caagi bëggu café rek, waaye café day soññ, day def ci nit ak farlu ak sawar gi ngir nga jaamoo ko Yàlla. Xam naa li gën a bon nag mooy wax loo jëfewut. Ñaan Yàlla li may wax donte jëfe ma koy, Yàlla dimbali ma mën koo jëfe ci balaa yàgg ci bak Sëñ Tuubaa. Kon ñu xamee rek lu ci mën di xew mooy bëgg lu baax a tax ma koy wax ak bëgg ñëpp jëfe ko. Yàlla ñu Yàlla dimbali bañ jëfe ko ci neex Yàlla sax ci bi may ibbi nii rek laaye bi ma yem fii mooy wajtani wa hudu ila tayyibi min al qawli wa hudu ila salaati alhamid. Fam yamit laaye bi mooy wajtani wa xawla min wajtani wa xawla zuur, mooy kon wax lu baax ak moytu wax lu bon. Kon nag nañ fexe ba suñ dund gépp doon wax ju lu baax, wax ju lu moytu lu bon, may ñu gudd fan, wér gi yaram, sax ci lu saxal ñi ci lu neex Yàlla, sori ñu lépp lu naqar Yàlla. Te ñu xam ne jataay yu mel nii wax ci ku baax du wax ko rek ngir raytan, waaye wax ko ngir jële ci moom ay jàng. Hinda zikri as-salihin tanzilu rahma, Yàlla magasin yi xéewalam yi mi ngi ko ibbi bu ñuy wax ci nit ñu baax ñi. Nañ leer ne kon Yàlla malaaka yi ñu tiim ci ay njariñ. Nañ fexe ba kon njariñ yooyu wàcc ci ñun te bañ a wàcc, na wàcc ñëpp sax, waaye na ñu ne na wàcc ci ñun.
Bismillahi taala. Tey barab bi ñu koy waxee nag, ñu ngi fii ci ñaari jéego ci barabu jumaay borom daaru ak barabu borom daaru, di ko defee ci kër borom daaru. Liñ fiy def ci lu baax lépp, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Sëñ Abdul Xaadir, li sëñ Abdul Xaadir wax daa am lu mooy fàttali rek, mooy aay bi mu bi nga xam ne fi mu toll di ci jàng ci xët wi fa mu tàmbalee mooy wa hudu ila tayyibi min al qawli, mooy waa àjjana seen waxtaan wépp wax ju tey lay doon, wax ju neex, wax joo xam ne du naqari kenn, kenn desu ko wàllu lu naqari. Dund googu la sëñ Tuubaa indi loon mag ñi fii, dund ko àjjana nga xam ne nga nekk fii, nekk ci biir àjjana, dégg nga, ba pare te demagoo yomal xeyam. Loolu
maqaama rabbihi jannataani wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani.
Ah, loolu lu am ci laay la, wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani. Àjjana yi fële ak fii, xam nga dafa am nit ki fa mu toll, fu ruuxam sellee, xolam set, day mujj lépp day neex, lépp da koy neex, lu Yàlla dogal rek da koy neex. Dund gu neex ci lay nekk koo xam ni la muy yëg sax mënu koo misaal kenn. Ba moom kii dañ may nettali barki dem rek, mag ñi nekkoon fii ak sëñ Modou Balla mi nga xam ne mooy maami sëñ bi, am na menn mag moo xam ne moom it Yàlla dogal moom noonu lañ ko ci loolu ahsibuhu kadalik. Masalan ñoom seen xol dafa set, dana toog jàkkaarloog sëñ bi, bët yi taa xipp, bu naan ko ak a neexoon nga may may ma, nga may may naar, ak a neexoon rek nga jëfandikoo ci man lu la soob, du damay neex. Da ko bëgg wax ne ko mooy li nga dégg. Soxna su baax soos Rabia al Hadawiya, ñu wax ne moom la daa wax suñu borom ne ko fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Ñooñ foofu la doon day am étape boo xam ne yow Yàlla rek moom ngay bëgg a gërëmloo, su gërëmee baax na, fale wooto merum keneen. Dund googu moom la sëñ bi joxoon mag ñi. Sëñ Tuubaa day ku kawe, day ku kawe. Maa ngi fàttali ko rek bi sëñ bi wax jataay boo xam ni sëñ bi moo ko war a gën a mën a nettali sax, ndax moom moo ko nettali, jëli ko ci waajuram muy sëñ Moustapha Xabsa. Sëñ Moustapha Xabsa di xalifam sëñ Modou Balla. Sëñ Modou Balla ci moom moo nettali sëñ Moustapha loolu. Sëñ Modou nag booba dafa ànd ak borom Daaru Muxti dem siyaare sëñ bi ca Njaareem. Dafa ànd ak borom Daaru Muxti dem siyaare sëñ bi ca Njaareem. Borom Daaru daa def bu yàggee ba yàgg rek mu dem siyaare ji. Moom ku bëggoon sëñ Tuubaa la borom Daaru. Am na sax barki dem rek mag mooy nettali, am na yoon mu fa demee fekk booba xam nga sëñ Tuubaa résidence surveillée la nekkoon. Tubaab bi da ko sonaloon, daa def bis bu set mu woo ko ay yoon. Sëñ bi jógee ci kër ga dem gouvernance, dem seeti tubaab yi fañ ne bàggante bi metti bi borom Daaru ba ma fa demee nag ci yoon woowu ne ñu nettali ko sa borom Daaru booba kër sëñ Balla Coro la daa dal. Ñu nettali ko ne ko daal sëñ bi daal wax dëgg Yàlla ñëpp yërëm nañ ko ci dem bi. Dañ ko mujjoon sax wutal, ndax sëñ bi mos a gën nit ñi dañ koy këlëb këlëb bëgg a siyaar ci moom, ba mujj ay yoon lañ koy defal yoo xam dañ koy defal ay baras ngir bañ ko sonal. Am na boo xam ne sëñ Mat Lamin sax wax na ne ci siyaar gi ñu bëgg a siyaar ci jëmm ji tax na ñu gaañ ko ba mu génne deretam. Nit ñi dañoo xeroon ci moom. Ci situation bu mel noonu nag ñu di koy woo toujours muy dem ca gouverneur fi mu ne. Te xam ngeen ne diggante bi ñi xam Njaareem xam nañ ne su jegewul diggante fi kër Buqaan Mubaraka ak kii. Waaye borom Daaru neñ bi mu demee foofu ci kër sëñ Balla Coro ñu nettali ko loolu, daal di sol dalam dem ca gouverneur wala boog tubaab bi ki ko fa nekkaloon, ne ko daal li ma bëgg mooy moom sëñ bi ngeen bàyyi ko woo fii, maanaam mu di ko woo ci bis bi ay yoon muy mu ñëw di leen wusi. Ginnaaw mi ngi ci këram gi demul fenn, te lim nekk yéen a ngi koy xam, jërëtut muy ñëw ak ki xam nga daa mel ne résidence surveillée day aaje ñoom ñuy xam ci li nga nekk ak bëggoon ko sonal rek lu ma jublu. Waaye defin wi rek, jëfin wi rek day wane ak bëgg goo xam ni gu dëgër la. Maa ngi fàttali liñ njëkkoon ne mooy àjjana ji nga xam ne moom la sëñ bi kii boo gisee ci biir jataay yi, jataay boobu ma doon nettali la mooy indi wax ji sax, mooy sëñ bi moo ko nettali, waaye juróom nettali ko mu jële ko ci maamam sëñ Modou Balla mi nga xam ne moo àndoon ak borom Daaru ci jataay ci yoon woowu. Boobu sëñ Modou xisa bu gudd la nag, xam naa lépp du fi xaj. Sëñ Modou dafa wax ne booba moo booba sëñ borom Daaru Muxti daa dar kër sëñ Balla Coro, waaye ci yoon woowu sëñ bi wax leen ne leen, wax borom Daaru ne ko rus naa may nekk ci biir ngay nekk ci biti, Ne ko ñëwal dal ci biir kër gi. Kër Sëñ Tuubaa kenn daw fa mas a fanaan ku bokkut ak sëñ bi ak njabootu boobu. Waaye boobu da ko wax, da ko may mu ñëw bi ci biir kër gi mu dal fi. Fi ñu ko dalal nag ak kees la goo xam ni sëñ bi moom mën na ko détaillé lool, moo seen moo koy nettali. Kees la goo xam ni benn néeg ca ne am mbaar nekk ci bunt bi. Sëñ Modou boobu xam naa du woon mag lool. Nee na moom bu guddee buñ xam naa bu xewloo bu day daal di ñëw moom ci mbaar mi lay tëdd. Nee na dana seen borom daaru moom toog di jàng alxuraan. Bu fajaree bu yeewoo itam dana ko seen mu toogaat di jàng alxuraan. Xamut moom kañ lay nelaw, waaye moom buy nelaw dana ko fekk mu toog di jàng alxuraan, buy yeewoo noonu. Am na genn guddi goo xam ne sëñ bi daa bay bu guddi mu ñëw fa. Bi mu ñëwee ne fi sëñ Moodu tëdd, mu di ko jéggat ay yoon di dem ak dikk, xam na dem ci borom daru. Nga xam ne sëñ bi waaye sëñ bi ba pare itam sëñ bi dem jële ay kaas, jël baraada, jël fourne ngir di tàngal si ataaya. Waaye fekk gi mu fekk sëñ Moodu di nelaw ci bunt bi, mu yéem ko lool, di wax ne man ba ma gëjee gis kuy nelaw kenn xamul kañ la. Daal di bi mu ko yee nag daal ne ko demal wooy sëñ Massamba Diop Samb ak keneen koo xam dama ko fàtte. Mu woowe leen ñaari mag. Ab jataay lay nett rek ci jataay sëñ bi. Biñ demee mag ñooñu itam ku ci ñëw, sëñ Modou nee na sëñ bi day yéem lool, day wax ne Modou laa fekk fii muy nelaw ba ma gëj a gis kuy nelaw kenn xamut kañ la, ndekete daal nii des na ko nelawee. Dal leen laaj nag ñoom mag ñi kenn ku ne nooy nelawee. Yaakaar naa sëñ Massamba Diop ak borom daaru ak keneen ka ci des ñoom ñëpp ku ne laaj looy nelawee. Borom daaru moom dafa wax ne su ma jullee gee dinaa naafila 12 rakk, jàngal xuraan. Bu ma tëddee nag ginaar gu njëkk a sab ma jóg di jàngal xuraan ba njël. Am ci keneen ci mag ñi koo xam ne wax ne man bu ma tëddee, bu ma xewloo ba tëdd, ginaar gu njëkk a sab dinaa jóg di julli, di julli, julli ba fajar, ma doog a ma julli fajar daal di wéy ci yitte yi. Kenn ku ne daal wax ni nga koy defee, nga xam ne dañ nelaw waaye xëy na dañ guddee nelaw ci niñ koy wax. Sëñ bi ne leen moom ni muy nelaw mooy diggante bañ taali ataaya ji, fekk mi ngi leen taal ataaya ak léegi diir su toll noonu mën na fi ne gëmmu bët jugaat, waaye bu jugaatee day mel ne waaye du ko xaar fenn, du xaar fenn nelaw. Sëñ bi moom gën a mën a nettali xisa bi. Loolu ci jotaayu sëñ bi la, jotaay yu kawe. Xaaju guddi sëñ bi mu jug di leen ataayal di dem ak dikk dikk di sëñ bi ku kawe la woon. Te xam naa mën na maa wax it ne sëñ bi jotaay comme nii ñu ko li ñu ràññi ci jotaay bi nii mooy ab yar. Loolu it ci sëñ bi la jógee. Sëñ moom Yàllaa ko yaral boppam. Am na xisa buñ ci nettali boo xam ne xam nga sëñ bi ci njëlbeenam moo ñaan suñu borom wax ko ne ko rabbi nii rabbi raqi nii. Sëñ Tuubaa ci waxam moom dara daa wax ne moom lépp lu ko jaaxal rek suñu borom la koy ñaan. Ida massani durrun aw ixtajtu ad'uhu du'aan xafiyan ba'dama laylu qad daja. Te man fu mu amee yitte wala jamono jàpp ma wala dara dama koy woo rek, fu ma koy woowee te mooy bu guddi gi sore. Waaw, ne moom nag moo ko ñaan ci njëlbeenam ne ko rabbi nii rabbi raqini rumma shani zakkilin nuuna qabla fa in wasini, mooy Yàlla yar ma, Yàlla yar ko. Ci mujj gi dama xisa boo xam dama kii lool, dama dugg lool. Benn naar boo xam daa toog moom ci benn ceeb néeg, ci biir néeg bi dafa bari ay fel. Naar bi ni mu ko nettalee, ñi toog ci néeg bi yëpp ñi ngi kenn mënta toog benn bërëb ndax fel yi da leen di mat. Sëñ bi fi mu toog raf defu ko, te fel yi dem nañ ba ci bopp bi ñu di ko séen, ñu di ko mat, raf defu ko. Mujj naar bi mel ne xaal da ko dikkal, mu ne ko yaa cheikh ma hada, lii lu mu, lii lu mu, ñii kenn mënta toog, ñëpp fel yi tax na ñëpp a ngi baj bajeek ki, te yow nga ne dégg yëngatuwoo. Sëñ bi wax ko ne ko tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. Ne ko li yarub Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dafay dund te du faatu mukk, ab yaram du nuroog yarub koo xam ni da ngay dund ak faatu. Yar boobu nag moom la fexoon ba jëmbat ko ci mag ñi. Mag ñi ñëpp dañoo baax, sell, àndandoo, ñëpp yéenante seen morom aw yiw, kenn ku ne bëgg sa morom, dawuñu jëwante, tëluñu ko woon sax. Waaw, loolu moo nekkoon seen jotaay. Woyofoon nag comme lii ma gis ci seen jotaay bi rek, mag ñi dañu woyofoon yu bari bari, xëy na am na xisa yu bari bari yoo xam ni xëy na kilifa yi mën nañu ko nit, waaye lii daal neex na lool, mooy jotaay bi moom. Noo ngi am mbégte lool ci barkeelu gën ci barkeelu rek. Sëñ bi moo fi woo, maa ngi koy sant bu baax ci fekk gi ma ko fekke. Ñaan sëñ bi Yàlla dëgëral leen, incha Allah.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne nii ñoo doon intervenir, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne waxtu wi moo ñu dab, waaye kon ñu gën koo yaatal ndax léegi timis jot. Kon rek loolu moo nekkoon seen émission jotaayu murit. Képp koo xam ne nii ak foo mën a nekk ci àdduna bi rek di ko xool ci internet bi, jàppal ne loola mooy sab jotaay, ndax internet moo àdduna bi yëpp la rek. Am na jotaay yu bon, am na jotaay yu baax. Kon tànnal jotaay bi nga xam ne nii mooy jotaay bi gën ci jotaay yi, mooy jotaay boo xam ne nii doo fa dégg lu bon, lu baax rek nga fay dégg, lu baax nga fay gis itam nga di ko tànn. Loolu mooy émission bi nga xam ne nii moom lañ leen jagleeloon. Te loolu nag, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ca xoqa ne ulaika al qawmu laa yashqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Loola rek la ñuy roy ngir ñoom képp ku toog ak ñoom doo texee di mukk, ndax ñoom seen jotaay jotaay fàttaliku Yàlla rek la woon. Loolu rek lañ jublu ci jotaay bi. Kon ñu ngi invité mbokki jullit yépp ñu consulter site bi ci alazhartouba.com te abonné, ndax bu ngeen abonné mënoo jamono yu nekk ngay nekk ci internet bi, waaye boo abonné émission bu jàll dinañ YouTube dina la ko yóbbul ci sa email adresse, dencal la ko fa, saa yoo taalee sa ordinateur fekk ko fa. Kon na ngeen dugg alazhartouba.com, ngeen dem s'abonné, ngeen abonné, incha Allah émission bu jàll rek, moo xam al académie la, jotaayu murit la, moo xam Great Figures la, boobu tam dañuy waxtaan ci mag ñu baax ñi. Am na bu ci jàlloon léegi ñu def ko ci maam Thierno Birahim Ndaamul Daaru te Sëriñ Xalil Mbàkke defoon ko. Am na itam bu bees bu ñu leen di bëgg a jagleel ci fan yi incha allahu, ñu tudde ko Murit Entertainment Time. Loolu jàng si xasiida yi, au lieu que ngay déglu ay musique wala ngay seetaan télé, boo ko dégloo di nga ci bég nag, dañ ci sélectionné incha allah jàngkat yi xasiida yi. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission jotaayu murit, alazhartouba.com doon leen ko defal fii ci Daaru Musti. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ما أفلح المسقول بدهاء ووفي المريض باستصفاء وللناس أيضا ساد الله صفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الصفاء ودم عليه في المساء والصباح وأخلصا تنازفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى. الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم أسلم له كلك عن إيماني ولاسم الإحسان للرحمن واجع بسكر بلا كفران تكفى حسابهم عن النيران.
Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon